Ki tàyyee la julli ba ñu rey ko nag, nu wax ne du tee ñu jullee ko moom, ndax julli la. Dañoo bëgg waaju baax ak mbooloo bañ faa teew ca rob ba. Déedéet, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba, waaju baax wala ku siiw ci ak mbaax bañ faa teew. Bu ko defee rek bu woyofale rob ba dana tax ñu bare bare moytoo def lu mel li mu def bu ëllëgee. Waaye buñ ko fonkee, waaju baax teew fa, mbooloo mu bari fa, ñu fonk ko, day mel ne kon deful dara, keneen daal di sawar a def la mu defoon. Wal xabru bàmmeel ba laa yut masu deefu ko maasaleeg suuf, mooy deesu ko jéem a làq mel ne buñ ko dee suul ñu suul rek ba suuf si mëkk ñu daal di bàyyi bañ ko jal ca kaw. Déedéet, ah kay nañ ko jal ba ca kaw. Ba li fi nekk yu sann mu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal. Loolu nekk ci ndoddum gëléem gi moo tudd ab jegéen.
Bu ñu nee yu sann mu def na ko jegéenal, maanaam mooy doomi aadama buñ ko suulee dañ koy ormaal jal ko ba mu dem ca kaw te digg ba gën a yëkkatiku pegg ya, loolu moo tudd jegéenal. Buñ ko jalee ba noppi nag fépp maase, loolu moo tudd terrasse. Lu ci nekk daañu ko wax ci bàmmeel doomi aadama, waaye mel na ne jegéenal gi maanaam digg ba gën a yëkkatiku pegg ya lañ gën a taamu. Mu ne nag ki nga xam ne daa tàyyee la julli ba ñu rey ko, du tee ñu yëkkati bàmmeelam ba ci kaw, benn ñu jegéenal ko mooy digg ba gën a yëkkatiku pegg ya, mbaa ñu terrasse ko fépp maase, waaye duñu jéem a làq bàmmeelam déedéet, ndax ca dëgg-dëgg ab jullit la, ak njullitam moo rafetul rek. Mooy li annahu ngir naka moom muslimun ab jullit la bilaa xilaafin ci lu dul benn wuute.
Ca dëgg-dëgg jullit la, ak njullitam moo rafetul rek. Kazalik ni xadaa la attee alqaadi aji atte ja salilul arabi kay doomi arab ya, rahimahu yàlla na ko yërëm almawla buur ba, almunilul arabi kay aji joxe aajo ja. Aji atte ja xëy na da caa jublu al imaamul xawfi, waaye lii moom moo wér ci yoonu Malik ci ku tàyyele julli. Wa taariku tuhri aji bàyyi laab bi xëyri xudrin ci lul ngànt, yuqtalu def na ko rey moom it xaddan reyub jëtan duuna xatlil kufri ci lu reyu kéefar. Ba tey nee na ku nangu wuta laab, ñu ne ko lu tax, mu ne man damaa tàyyel daal moo tax. Dañuy jàpp ne kon mook tàyyele julli ñoo yemoo, ndax bu ñu nee julli balaa baax laab da koy jiitu, te moom nangu wuta laab day mel ne kon daa tàyyele julli rek. Kon dañ koy digal laab, buñ ko toppee topp nag mu gànt nangu wuta deltu gannaaw, ñu rey ko reyu géttan. Mooy des na ko sang sang ko jullee ko ni nga xamoon ci gannaaw rek ci ku tàyyele julli ba ñu rey ko. Id ngir asalaatu julli laata timm du mën a mat abadan mukk illaa bihi ndare ci moom laab. Kon badaa feeñ na moom laab bi daaga ci loolee waajiban mbir mu muy aji war. Ne buñ ne julli mënta ñàkk te balaa baax faawu laab da koo jiitu, kon ku gàntu laab rek ci dëgg-dëgg dangaa gàntu julli. Moo tax na kon ku tàyyee la laab moo ku tàyyee la julli ñoo yemoo àtte. Ba tey nag ku weddi waru laab moo ku weddi waru julli ñoo yemoo, buñ ko toppee topp nangu wut a tuub dañ koy jàppe ku murtat, may ko ñetti fan, bu nangu wut a tuub ñu rey ko reyu kii.
Faslun li ab dog la fil xadd ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe, xal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farata ya wa sunani ak sunna ya wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk a sàggan xanxaa walis ñoom. Dog bi ngay bëgg a dugg dara ci soññ bu baax a baax nga góorgóorlu ba xàmmee say farata ak say sunna te bañ caa sàggan. Xat axbara xibaar na alxawfiyu al imaamul xawfiyu rahmatu rahimi yërmande Yàlla mi aji bar yërmande àll Yàlla nekk ci moom. Xibaar na an suyoox yi jële ca sëriñam sa dawil xuloomi ña di waroomi xam-xam bi ànd man ci naka ka nga xam ne daxala tàbbi na fi salaati ci julli wa jaate mu dikke bihaa ci julli ga fi ahsanil hayaat ci gën jaa rafeti melo ya bi an yusalliya ci mu jullee kamallaahu naka nga xamee ne Yàlla amara diglee na bihi ci noonee subhaanahu sorilal naa ko lépp leerul ci moom xalaa wasfin ci aw melo zahara woo feeñ na wa akmala te mu matal
Arrukkoo xarukkoo was sujjóot ak sujjóot. Wa akmala te mu matal alqiyaama taxawaay ba wal qoxood ak jataay ba. Wala mu yekkunte nekkut taarika shay in di aji bàyyi dara xat jalaa lool feeñ na min ha bokk ci julli ga. Al imaamul Xawfi yu nee na jële na ci ay sëriñam ñu wax ne koo xam ne jullee nga na nga war a jullee, nga xam ne ku xool na nga jullee daal moom du ca xeeba dara dara, ndax rukkoo yi mat na, sujjóot yi mat na, taxawaay jataay yépp rek lépp lépp mat na daal. Jullee na nañu santaane ku ne jullee, waaye nag xoolal leemu ca teg. Muy wasu ilata laajeef ko baax dal iftiraax ci gannaaw noppi ga, xamma walis la nga xam ne laxaa ñel na julli minal faraid ci ay farata, wa maag la nga xam ne laxaa ñel na julli mina sunani ci ay sunna xindal xolama fooy xam ña, wa xukmiha ak àtteb julli ga. Xel ndax hiya moom mafrodatun lu ñu farataal la, aw man doobatun wala lu ñu sopp la, aw sunnatun wala sunna la, fii maa ci la nga xam ne raw nett li nañ ko. Falam yakun te nekkut yaarifu di xam min maa ca la nga xam ne su ila laajeef na ko ko shay an dara. Wa qaala mu wax rek lillazi ñeel ka nga xam ne xad sa àlla laaj na ko ne ko man kat afaxalu danaa def rek kamaara aytu ni ma gisee annaasa nit ña yafxaloona ñuy def xiina naasu ci waxtu nga xamee nit ña yaabudoona danañu jaamu. Nee na ku mel nii nga xam ne jullee na nañ war a jullee ci zahir moom doo ca xebat dara, waaye nag bu noppi woon nga laaj ko ne ko waaw julli gi lu ciy farata lu ciy sunna, julli gi ci boppam sax luy àtteem, ndax dañ koo farataal ci yow mënoo koo ñàkk a def, am dañ koo sopp ci yow am day sunna. Boo ko laajee ni yi du ca xam dara, day wax rek man daal gis naa bu waxtu julli jotee nit ñi di jullee nii ma def noonu rek, waaye nag xàmmewuma ci ay farataak ay sunnaak ay àtteeg dara dara. Julli gu mel ni luy àtteem, julli goo xam ne kooku mën na koo jullee nañ ko santaane, waaye taxul nag mu xàmmee ca farataak sunnaak dara. Kooku nee na xadd batalat yàqu na salaatuhu julleem ga, laakin waaye jalaa feeñ na fii xaaj julli googu xilaaful xulamaa yi wuuteeg way xam ña, wuuteeg way xam ña alfudala ay ña di way gën. Nee na xaw fi yoog ay sëriñam dañuy wax ne julli gu mel noonu du baax, mu ne waaye nag julli googu daa am wuute, am na ñu ne baax na kay ndax yonent bi dane woon rek sallu kamaara aytumuni usalli, julli leen rek ngeen ma gisee may jullee. Kon nag ku jullee nañu war a jullee sa jaan wàcc na, ñooñu loolu ñu sukkandiku. Xaw fii nag moom day wax ne mook ay sëriñam ku julli te xamul farata yaa sunna yaa atte yi daal julleem moo ko julliwu tayam julli nga du baax. Moo tax mu ne fa cheikhuna sunu sëriñ al xaw fi te mooy xaw fi yu xaala wax na ne innaha naka julli googu baatilatun aji yàqu la, waxaabate mu sikkal jiddan lool sha'naha mbirum julli googee. Al imaam al xaw fi moom day wax ne googu julli baaxut, sikkal na julli googu lool lool daal. Wa mislu zaakem kii la fi hukmi ci àtte fii maa ci la nga xam ne axbaar xibaar na ko moom xaw fi yu man ka nga xam ne xadd tawadda a jàpp na wudoon am jàpp zahara moom feeñ na xalaa atam mi xëy atin ci gën jaa mati melo
wa ak malin ak gën jaa mat bila siyaadatin ci ludul dolli wa naqsin akuk wàññi yen jël yi goog dana feeñ. Walay sa yadri te déet muy xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna xunaaka foofee, fa innahu naka kookee xadasuhoo tojam ma xad baqiya des na alayhi war ko mislal janaaba ci kem janaaba ja fa yan na nga wattu.
Kon xaw fii nee na ku jàpp nañu war a jàppee lépp mat na, yokkut wàññiwut, waaye taxul nag mu xàmmee farata ak sunna ya. Ba tey bu jàppee ba àggal day mel ne ku jàppagul rek jàpp ma dugg. Moom daal nee na ku def nii xam yow farata ak sunna toj ma taxan ngay jàpp day mel ne ba tey mi ngay yow jàppagoo. Sangu janaaba it noonu la, nee na ko sangu farata niñ ko diglee te taxul nga xàmmee farata ak sunna ya, boo sangoo ba noppi day mel ne janaaba jël taxoon di sangu ba tey mi ngi yow tagguwute yow. Wa batalat te yàqu na salaatu julleem nga laa tuqbal def ko nangu, ba li fi nekk huwa moom yafu xal dana def fil jamihi ci mboole seen isman bakkaar.
Te xaasin aji mooy la itam li rabbihi ñeel boroomam wali rasuli ak ñeel yonante ba. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil iidi ngën ji terali kilifa ga. Waxaal te mu wax ne sax inna kulla shay naka mépp mbir yastur moom dana bàyyikoo minta ci lii mina taaxaatu ci xeet topp Yàlla yi, fa huwa moom xadarun neen rek la. Waaw, moom daal nee na muy julli, muy jàpp, muy sangu farata ñoo yemoo. Bu fekkee daal kooku fexewul ba xàmmee farata yaak sunna yaak àtte ya, su defee ba àggal day mel ni ku deful rek. Te loolu nee na kat du yooyu dong, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñoo yemoo. Gépp topp Yàlla gooy def te xamoo àtte yi rek, boo defee ba àggal du ko tax a baax, mook nee na yam. Loolu la xaw fi wax. Waxaal wax na nag bax dun lenn ci way xam ne inna man naka koo xam ne xad ixtasala sangu na aw xad tawadda wala mu jàpp bila naqsin ci lu ak wàññi xasala goog am na. Waxat na waate yéene woon na xinda buti daayin xusli fa tàmbali cangaay la aw fi mu doy wala ci njàpp ma ne ànd woon naka moom zoo fi alima boroomuk def la la nga xam ne wala zoo fi alima boroomuk def la maa la nga xam ne farataal na ko allahu Yàlla. Fa daakal fixlu kon joojee jëf saxa wér na. Wa annahu ak naka moom yu ji si wa dana ko doy. Xalal asaxi ci wax ja gën a wér. Xalal asaxi ci wax ja gën a wér. Suma salaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la. Isa nawaa ndéem yéene na adaa fardi rabbihi jox faratay boroomam ba isan boobee. Walaysa daa ismin te dér mi borom bàkkaar wala xisiyaan du caagenug mooy. Li xadamil baxsi ngir ñàkk gëstu ga ak itxaani ànd ak xereña ga. Mu ne ñenn ñi nee nañu ku sangoo na nga war a sangoo mbaa nga jàppe na nga war a jàppe rek sa jaan wàcc na. Ñàkk nga ñàkk xàmme farata ak sunna du tee boo jullee julli ga baax te amoo bàkkaar ca loola muyoo Yàlla. Te xam nga xaw fii moom daa waxoon ne li muy def lépp bàkkaar la te li muy def lépp ak mooy la te dara du ca baax. Ñu ne ah kay lam def lépp baax na, bu jullee itam julli ga wér. Ndegam jàpp na na war a jàppee sangoo na war a sangoo rek, bu jullee rek julli ga wér. Gaa ñàkk ga gëstu ba xàmmee farata ak sunna tax ñu ne ko am nga bàkkaar mbaa mooy nga Yàlla, déedéet. Ñu leen waaw xanaa kon yéen da ngeen a weddi li xaw fi wax. Ñu ne déedéet, noo bokk ay wax. Amal la si ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaamu ilimaan ba al xaw fi te moo di al xaw fi radiya Yàlla na gërëm xan walis ko allahu Yàlla yowmal xaw fi ci bisub ragal ba. Fa daaka loolee tahdiirun ak xuppe la wa taxwiful xibaadi ak ragal loo jaami Yàlla yi alxaafiliin ña di way sàggan aljaahiliina tey way réer kal jamaat di mel na jamaat. Ñu ne noo xaw fii noo bokk lu ñu wax. Xaw fii ba mu ne ku jàpp mbaa nga julli mbaa nga sangu te xamoo àtte ba la nga def du baax, da ko wax ngir xuppaate rek, daa bëgg mboolem ñi nga xam ne ñoo xaw a umpali seen mbiri diine ñu taxaw temm ci xam ko bu baax a baax. Ndax bu la nee boo xamul boo defee du baax da nga taxaw temm ci jéem a xam. Neen loolu la xaw fii jubloo, waaye jubluwul sax dëgg-dëgg ne ku xamul farata ak sunna mbaa àtte boo sangoo du baax mbaa boo jullee du baax mbaa boo jàppee du baax. Li ko yàkkoon ngir na nekk rek almar u cam sa zajtihaad di boroomu farlu fii amri diini yi ci mbirum diineem ja bila inaan ci lu dëng. Neen daa bëggan rek kenn ku nekk farlu bu baax a baax ba xam sa mbirum diine bu wér a wér bañ caa tañaxu di wéy. Jasaahu Yàlla na ko fay dul jëlaali borom màgg gi xayran aw yiw wa nafax Yàlla na jariñ jami xanaa mboole sunu bi ci darajaam wa dafaxa te Yàlla na jëñ ci darajaam ba tey durra naa sunu lor. Dafa ñaan rek Yàlla fay ko moom xaw fi aw yiw te jariñ nu ci barkeem, fegal nu lor tam ci barkeem. Faslun li ab dog la fii faraidul wudu yi ci faratay njàpp. Faraidul wudu yi faratay njàpp fil madhkur ci lañu tudd xadaduha seenub lim sabxun juróom-ñaar la xalal mashhur ci lañu siiwee. Neen wax ji gën a siiw daal moom faratay njàpp moom juróom-ñaar la. Ni yëtu naa mooy sunu yéene. Yéene mooy booy raxas sa kanam, raxas bu njëkk ba fa ngay teewloo yéene ji. Man ngaa yéene rek joox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci yow. Bu la neexee yéene yëkkati am toj, bu la neexee yéene dagan loo julli mbaa leneen lu mel ne julli. Waxas lu naa ak sunu raxas wacc xan kanam waaye dan ak loxo. Raxas kanam ci boppam farata la, mooy farata ñaareel bi. Boo raxasee raxas bu njëkk bi tam daj te doy nag farata jàngoog ba ci topp ngëneel la. Bu fekkee bu njëkk bi doyut waaye bu ñaareel ba mu dikkee daal nay doy, Ba tey kon bu ñetteel ba ngëneel lay doon. Raxas boo raxas daal tem daj te doy rek, ba ca topp ngëneel lay doon. Raxas kanam nag farata la, ba noppee jàll ci loxo itam raxas loxo yi farata la ba ca conc la, te nga ëmb ko tuuti moom conc la, ndax yemale ci kese dafa jafe. Waaye moom it noonu la, boo raxasee benn yoon tam daj te doy rek farata jàngoo ko, ba ca teguwaat ngëneel la. Raxas boo raxas te dajut nag mbaa doyut nag faaw ba ca topp du mën a ñàkk. Boo baax ndaxa nekk na seen gannaaw fawrun gaaw. Dañ koy firi gaaw rek waaye mooy susale, maanaam loo def teg ci topp rek ba ba ngay noppi. Dañuy bañ nga tàmbalee jàpp mel ni ko raxas sa kanam toog di waxtaan mbaa ngay def yeneen soxla te tey ko ba noppi nag bëgg a jàll, loolu boo ko defee mu yàqu. Bu fekkee fàttee tax moom du ko tee baax, waaye bu fekkee yaa ko tey moom bu yàgg rek mu yàqu. Ni bu la Yàlla bindee yeex moom sam jàpp yeexa du wàññi dara, ndegam sësale nga rek baax na. Wadal kun akuk ragg xat waral goog rot na. Bomb gi ba tey farata la, maanaam boo xëppee ndox mi rek bàyyi te bomboo ko du baax. Wa masu rasin ak masa bopp, masa bopp bi farata la, waaye nag da ngay dem dellu si te dem bi mooy nekk farata, wañarku bi sunna lay doon. Summa xaslu rijli topp raxas tànk ba saabihuha mooy ak juróom-ñaareel seen kama ataan naka mu dikkee fi naqali ca toxal ga. Bu ne raxas tànk rek dana yóbbaal ñaar tànk ñëpp, tànk bu ñu nekk nga raxas ko ba ëmb dojar ya tuuti, loolu farata la. Kon booy wàññi farata yi ngay wax yéene muy benn, raxas kanam muy ñaar, raxas loxo yi ba ëmb cooc yi tuuti muy ñett, masa bopp muy ñeent, raxas tànk muy juróom. Li ñuy wax sësale, loo noppi teg ci topp, loo noppi teg ci topp ba keroog muy noppi muy juróom benn, ak bomb ngay bomb nag boo sottee ndox mi muy juróom ñaar. Loolu ma faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Sunanuhu sunaam ya too xaddu def na leen lim sabaxan ñu juróom ñaar mislal faraidi kem farata ya kama xadd waral naka mu rote xani suyoox yi bàyyi ko ci sëriñ sa. Waaw, nee na sunna yi njàpp ba tey juróom ñaar la ci ni ko ñenn ci sëriñ si waxee, waaye juróom-ñett yi nag moom siiw na. Juróom-ñett sax nga jàngoon ci téere yi nga weesu ni ki tasawudu sixaar. Ix si raxasal yadday ko sa yaari loxo. Booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ba fi ngay takk jara bu dee jigéen, mbaa ab lam bu dee jigéen, mbaa bopp fi ngay takk montar bu dee góor. Raxas loxo yi ñetti yoon, teewul nag boo raxasee benn yoon rek sunna si am na. Kon booy jàpp raxas loxo yi ñetti yoon noonu sunna la. Mad mid na nga galaxndiku, galaxndiku sunna la. Istan shiq na nga saraxndiku, saraxndiku sunna la itan boobee. Wala tam sax te nga masaa al ut nay ni ñaari noppi ña, masaa noppi sunna la. Wastan sir te nga fiiru kasaani ki ni fiiru ba tey sunna la, daa sori saraxndiku waaye moo sës ci moom. Wasat di san na nga juróom-benneele bi raddi masi rasi ci delloo masa bopp ba mu rattiban mbir mu ngay aji toftale yem daxka kon tagg la ahlu dar si ñooñ jàng. Maanaam booy wàññi sunna yi njàpp da ngay wax raxas loxo yi ci tikku jara yi benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi muy juróom, masa nopp yi muy juróom benn. Toftale farata yi ñu suñu borom wax ne faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, noonu ko Alxuraan tegalee. Waaw, nga xam ne raxas kanam moo jiitu, loxo yi topp ci, masa bopp ba topp ci, tànk yi mujj, noonu nga tegalee ko noonu ba tey loolu sunna la mu juróom ñaar. Benn nag la wañaale wut fii te daa ko wañaale mooy yeesal ndox mi ci bala ngaa masaa nopp yi. Xam nga dañ ne woon as ndox mi yees def ko ci baaraam yi ngay masaaye nopp yi bala ngaa masaa nopp yi sunna la. Loolu nag boo ko ñëwaale mu juróom-ñett, boo ko ñëwaale nag mu juróom-ñaar nii.
Faidatun li njariñ la. Wa fil hadis nekk na ci hadis anna man naka ka nga xam ne xadd xaala wax na ba'da tuhrihi ci gannaaw laabam nga ashhadu an ashhadu an ila tamaami ba ca mat ga futteet kon ubbeef la hoo ñeel ko isan boobee abwaabu jannat bunti àjjana li kay ma yan fusa ngir mu wéy, maanaam ngir mu dugg.
Yadxul dana tàbbee min ayihinna ca bu mu ci ñoom sha soob na ko. Walakin waaye xul fuhum seen wuute ñoom boroom xam-xam yi in jalaa feeñ na fi zaman fatxi jamono ubbi ga. Nee na luy njariñ la lu mat a xam. Hadis ba daa wax ne soo jàppee nañ la ko digale nga xam ne farata yi ak sunna yi ngëneel yi ñëpp yëpp ñëw nañ, nga yëkkat say bët xool kaw jëm ci asamaan, donte fa nga nekk sax mën laa seen asamaan mel na ci biir tabax bii, nga daal di wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu ubbil la mboolem juróom-ñetti bunti àjjana yi te bu la ca neex ngay dugge. Li boroom xam-xam yi wute nag mooy kañ dañ la koy ubbil, waaye loolu amu ci solo. Ndegam daañu la ko ubbil rek moom wuuteeg boroom xam-xam yi ci waxtu ubbi ga amu ci solo. Fa ma yuridu ko namm tartiibahu ak toftaleem moom jàpp bi ahsani tarattubin ci gën jaa rafet ak toftaloo fi'lan ci jëf bi nazmin ci way xasani aji rafet. Kon day fa xayru hay atil wudoo yi ngën ji melow njàpp an xasala moo di bu raxasee naawin aji yéene jàpp yaddan loxo lil ko waxi ba ca tikku jaraba jiiman yetti yoon xadd xasala boobu am na. Soo bëggee ñu waxal la kuy jàpp na muy tegalee njàpp ma te waxe la ko ci way wu rafet nas bu rafet, kon déggal nii. Mooy nga tàmbali raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon. Li ci gën nag mooy da ngay ber loxo bu ne raxas ko ñetti yoon. Mooy da ngay ber loxom ndeyjoor raxas la tàmbalee baaraam ya ba fa ngay takk montor mbaa fa ngay takk jara bu dee jigéen, def ko ba càmmoñ muy juróom benn yoon. Teew nag mën ngaa boole yaari loxo yépp ba tey raxas ñetti yoon, ndax am sax boo boolee yépp rek ñaari loxo yi raxas benn yoon du tee sunna si am na. Kon daal jàppal loolu moo njëkk ci jàpp, raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara. Bu mata madd mada topp mu galaxndiku salaasa ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu. La ci topp nag mooy galaxndiku ñetti yoon. Galaxndiku mooy da ngay seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko, loolu moo tudd galaxndiku. Li gën nag mooy da ngay def ci sa loxo loo xam ne xaj na ci sa gémmiñ, daal di koy seex benn yoon yëngal ko yàbbi ko, muy benn yoon, nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Soccu gi mu tudd la ci gën moom bala ngaa tàmbalee njàpp ngay soccoo ab bant mbaa nga jël borosu awale ko ci say bëñ ndegam na ngaa yàkkamti, galaxndiku tuur door tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp ba tool ci galaxndiku nga jël sa baaraam fompe ko bëñ yi mbaa leneen lu ñagal ci tam ba tey baax na. Mustanshiqan mbir muy aji saraxndiku, mustansiran tey aji fiiru jiiman ñetti yoon kazaaka naka noonee. Saraxndiku mooy nga jege si ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa noo mu dugg ci biir. Bu fekkee da ngaa woor nga bañ ko soril ndax bu rëccee jàll sa koor day dog. Bu fekkee wóoroo na nga ñoddi ko bu baax ba mu sori ci bakkan bi. Dugal ko ndox ma mu dugg ci biir moo dul saraxndiku. Fiiru nag mooy nga jàpp ci say bakkan mel na kuy ñandu wal ndox ma duggoon ci biir génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Lu ci nekk nga def ko ñetti yoon. Li ci gën mooy da ngay jege sil lu yem rek loo xam ne boo ko ñoddee ci sa bakkan mu dugg ci biir. Bu ko defee nag boo ko ñoddee mu dugg moo tudd saraxndiku. Nga jàpp ci say bakkan wal ko mu génn mu tudd fiiru. Nga jàpp ne am nga benn saraxndiku ak benn fiiru, di ko def ba mu ñetti yoon nag, loolu moo gën. Mu xasawte mu raxas alwajha kanam nga maxal yadday ni ànd ak yaari loxo ya. Wal kullu te képp ci ñoom ñaar bi taslis nekk na ci ñett ñett duuna shay'in ci dul ñaaw mu xalilan mbir muy aji xalil baaraami loxo ya. Nee na boo noppee ci saraxndikoo fiiru raxas kanam moo ci topp. Raxas kanam nag dañ koy def ñetti yoon, te ci raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo yéene ji, mooy boo taamu di raxas raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo jox faratay njàpp mbaa ci nga yéene yëkkati am toj mbaa ci nga yéene dagan loo julli ak lu na mel. Te ñu wax ñetti yoon ci raxas bi nag, waaye boo raxasee benn tam daj te mat rek farata jàngoog ba ca topp ngëneel la. Bu benn matut dajut ba ca topp du mën a ñàkk, waaye jàppal ne boo raxas tam daj te mat rek ba toppaat ci moom ci raxas ngëneel la. Boo noppee ci kanam nga ñëw ci loxom ndeyjoor, te booy raxas loxo ba nga dem ba ëmb conc yi tuuti, te it nga baamuwaat la nga njëkk a raxas ba ngay tàmbalee njàpp, ngi tàmbalee baaraam yi ba ci tikku jara yi, na nga ko baamuwaat ci boo tolloo ci raxas loxo yi, te nga xalilaale baaraam yi.
Ndax xalil baaraam yi waru gar la, dañ ko waññi woon sax te suul ci xaar muy farata ndax topp alimaamul xaw fi moo tax mu indi ci mu xalilan jële. Ngay raxas loxom ndeyjoor jàll ci bopp càmmooñ, te loxo bu ne boo ko raxas nga dem ba ëmb conc la tuuti ndax yemale ci képp képp dafa xaw a jafe. Wa masaxa te mu masa arra sa bopp ba wa radda te mu delloo masaaga maasiha udnin mbir mi aji masa ab nopp ba'da tajdiidin ci gannaaw yeesaru ndox warada goog rot na. Boo noppee ci loxob càmmoñ da ngay jàll masa bopp bi. Masa bopp bi dem dikk rek lay doon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Li gën nag mooy nga tàmbalee ko ci jëbi fi kawar baaxoo saxe, daal di bom ba ca dox ga, nga ñëwaat nag ba ci jëbi nga tàmbalee woon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Boo noppee ci bopp bi nga jàll masa nopp yi. Masa nopp yi moom boo tooyalee say baaraam ngay jekki-jekki daal di masa benn yoon rek bàyyi, ndax jubluwuñ mu set. Bu jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Waaye nag bala ngaa masa nopp yi na nga yeesal ndox. Yeesal ndox mooy nga asaat ndox mi yees def ci baaraam yi nga xam ne ñooy bëgg a masa nopp yi, te bañ a doyloo tooy ba loxo ya tooyoon ci ba ngay masa bopp rek. Yeesal ndox googu wax ne soo ko wàññee ci sunna yi kon sunna yi nekk juróom-ñett. Waxasala te mu raxas arrajulayni ñaari tànk ña za taxlilin mbir mi boroomu xalil naawiya tawbatin mbir muy aji yéen ak tuub ilal jalil jëm ci aji màgg ji. Boo noppee ci masa nopp yi raxas tànk yi moo ci des, da ngay njëkkee tànkum ndeyjoor te xalilaale baaraami tànk yi. Waaye nag xalil baaraami tànk yi nañ ko sopp rek, bokkut ak baaraami loxo yi moom xalil ga benn muy warugar mbaa muy farata. Waaye baaraami tànk yi ni ko Yàlla bindee dafa jege, bu dee ci njàpp moom dañoo sopp rek nga raxas diggante baaraam bu ne moroom na ci baaraami tànk yi. Bu dee cangaay nag moom farata la fa, nga teqale ko foofu moom baaraami tànk yi, bu dee cangaay moom farata la fa. Ngay raxas tànkum ndeyjoor nag ba ëmb dojar ya tuuti, ñëw na ci tànkum càmmoñ def ko noonu. Kon boo ko defee rek njàpp maa ngoog. Wal xasu raxas ga li day ni ñeel yaari loxo ya maa amoor lu ñu digle la, walaw kaanata ak doonte nekkoon nañu taaxira tey ni di aji laab fii maa ci la nga xam ne rawoo nettali nañ ko. Nee na nag booy tàmbalee njàpp ngay raxas say loxo ba ci tikku jara yi moom dañu ko digal, doonte loxo yi daa set wecc itam du tee rek sunna la nga raxas loxo yi ñetti yoon booy tàmbale. Bu dee ndab looy as sax bala ngaa tàmbalee as da ngay dëngal ndab la raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as, doonte loxo yi set na wecc itam dañu ko digal rek. Aw kaan wala doonte nekkoon na junuban di aji amee janaaba, xul waxal ne aw muntabihan wala muy aji yeewoo min mutlaqil manaami ci lu ñu jooyali nelaw indal fuqahaa yi fooy dégg fiq. Waaw, nee na nga amee janaaba ak nga yeewoo ci nelaw rek noonu nga xam ne demoo ci woon mbaa dara, bañ naa say loxo taq na sobi mbaa dara, du ca dara, du tee rek bay tàmbalee njàpp moom dañ noo digal nu raxas sunuy loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon, set ga du ca dara, bàyyi ko ci luy nuru lu am sobe ak bàyyi ko ci ay nelaw yu kese yi nga xam ne say loxo taqu ci ñooyemoo, du tee rek ñu digal nu booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ñetti yoon. Aw kaana wala mu nekk za tawaddu in di boroomu jàppe min nahrin ci ak dex aw siwaahu mbaa lu dul moom, aw mu jaddid wala muy aji yeesal am njàpp fii maa ci la nga xam ne xakkaw nettali nañ ko. Maanaam boo doon jàppe ci dex mbaa lu mel ne géej mbaa lu mel ne ab déeg yépp ñoo ci yemoo, du tee raxas loxo yi ñetti yoon ci bi ngay tàmbalee njàpp sunna la. Day def nag bu dee dex ga mbaa ndox mu bari moo xam ne moom mënoo ko mën laa dëngal ndox ma ba raxas say loxo, su boobaa da ngay jekki-jekki askon. Boo doon yeesal sam njàpp itam rek du tee ñu sàkku ci yow nga raxas loxo yi ñetti yoon ba tey noonu. Moo tax moo indi aw mu jaddidan ñee. Waxoo moom nag raxas loxo yi taxabudun taxabud la xalal mashhuri ci la ñu siiwee, yekkoon dana nekk bi ñu yetin ànd ak yéene duuna suurin ci lulu neen. Taxabud mooy lu ñu sant te xamuñu xikkama ba, maanaam xamuñu la tax. Kon raxas loxo yi ci noonu booy tàmbali xamuñu lu tax ñu digal nu ko. Moo tax kon boo koy def da nga yéene sunna si, da nga yéene raxas loxo yi ànd ak yéene waale sunna sa, ndax li ñu ko digal te xamuñu lan mooy xikma ba. Wa in xaraaka ndem gaar na la xadisun am toj min ba adima xasalta ci gannaaw ba nga raxasee tey ni yile yaar fi li dooy ci am njàpp, fax si duxuma na nga leen raxasaat. Nee na bu fekkee ne nga doon jàpp ba yàgg far njàpp mi toj nga war a tàmbaliwaat, koy dutee sunna la nga tàmbaleewaat raxas loxo yi ñetti yoon door a jàll.
Du tee nga baamuwaat raxas loxo yi ñetti yoon ci tàmbali wa, ndax dañu koo digal rek. Wa tax sul dana amee as sunnatu sunna sa bil marati ci yoon wa xat dong. Zaiduhu ndoolenam ustuhibba soppeef na ko min duni xalatin ci lu njuumte. Nee na boo xasi raxas benn yoon rek sunna si am na. La ci topp nag raxas ko ñaar ñett dañ koo sopp rek, waaye sunna si moom boo raxasee benn yoon rek dal na yoon. Waxoo moom nag la ñu otabar deefu ko xalam la dabti daa tatxiirin fal tàmbalik laablu fil jaari ci ndox mi aji daw wa fil kasiri ak ndox mi aji bari. Doon naa ko wax léegi, bu dee ndox muy wal di daw mbaa ndoxum géej mbaa dex xam daa bari, daañu santaani sax raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tukki jare yi, waaye duñu wax ne na nga jéem a dëngal ndox ma mbaa bul jekki-jekki as, maanaam daal foofu duñu sart ne bul jekki-jekki as, da ngay jekki-jekki as ndax ndegam ndox mu bari la ni ki géej mbaa dex, waaw kon da ngay jekki-jekki as rek moom, waaye ak dëngal mbaa dara amu fa. Waaw, bu doon lu mel ne biñ waar nag nga xam ne moom neexut a dëngal, te it boo jekki-jekki as say loxo daa taq xëy na dana soppi ndox ma, kon say boo seet pexe yoo.